Jël sa taati jëkkër, lu nekk nga def ko si pour rendre ko doole, fekk yaa ngi koy rendre faiblesse.
Ah, nee nañ la wax dañ koy oddu sër.
Non, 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 mais nañu waxante dëgg rek, parce que bagage yooyu ñuy collectionné yëpp, bu guddee ñu jël ko def ko saytaane.
Non, jabar moom boo ko takkee andi ko sa kër, par force dala war a déggal, parce que loolu moom mooy yoon.
Mooy yàq doom, yaay mooy defar doom. Gis nga, nañ bàyyi tàppale yi. Jigéen ñi sëyoon te Yàlla rek tax, quel que soit fi ñu xuus jàll na.
Non, ce qu'il faut comprendre, te jigéen ñi ngeen comprendre ko ba noppalu benn yoon, une bonne fois pour toutes, mooy que ni l'homme est naturellement infidèle.
Ouais.
Internautes Sénégal TV, ravi de vous retrouver devant votre petit écran pour votre nouvelle émission Connecté. Connecté nag, comme j'ai l'habitude de le dire, c'est une émission qui parle des informations yi ñuy jëlee ci réseaux sociaux yi ñëw indi leen ko. Connecté, il y a aussi du thé à travers Dame. Dame, le mec qui a fait le tour du monde. Il y a aussi ñi ma bokkal plateau bi, Oulifa, Fat Bintou, Noah. Mais damay njëkk a jox kaddu kii di Dame, muy gérer caay bi. Dame, nuyu naa la.
Waaw Omar, maa ngi lay fay di nuyu Olifa, Fatou Bintou ak Noah. Même kontaan te mbégte bu baax nekk fi tey.
Fat Bintou.
Waaw, man fay naa la di nuyu mbokk internetu Sénégal TV di leen wax dal leen ak jàmm ci biir Connecté.
Dal leen ak jàmm si biir Connecté, loolu la Fat Bintou daanele. Dañu pousse dem si Noah le bar bi. Noah, nuyu naa la.
T'es trop taquin, ouais, fay naa la Omar, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Naka journée bi?
Ça va, cool.
Waa sonn quoi.
Non, bon, un peu pénible, mais ça va.
Voilà, di nuyu également internaute donc Sénégal TV, di leen wax bienvenue seen émission Connecté.
Mbokk yi, am na ku des, Oulifa.
Omar, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Asalaamaaleykum mbokki internetu Sénégal TV, yéen a ngi seen émission Connecté.
Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, dañuy dem si réseaux sociaux yi gis ay affaire ñëw di ko waxtaanee fii. Tey nag lu ñu njëkk a gis lu frappant, man maa connecté wu nii nii léegi rek gis ko, ñu war ko waxtaanee fii. Kii dafa ne: la triste vérité est que beaucoup de personnes sont ensemble mais ne s'aiment pas, et que d'autres ne sont pas ensemble mais s'aiment. Qu'est-ce que vous en pensez? Noah en premier. Noah, loolu si xalaat.
Ouais. Affaire bu trop affaire bu doy waar en première vue. Bu ñu sukkandikoo donc selon lui mooy que ni ñu bëri bon ñu ngi nekk mais fekk bëggante wuñu. Or am na ñu nga xamante ne bëggante nañu mais nekkuñu quoi. Je pense que loolu day gën a relancer également l'autre débat quoi. Est-ce que l'homme idéal existe? Est-ce que la femme idéale donc existe quoi? Xam nga, très souvent, surtout quand tu es ado, bon, yow sa rêve bu dee góor nga, da nga naan oui, la femme idéale. Si t'es une jeune petite fille, tu dis quoi? Oui, le mec idéal quoi. Donc en réalité, bon voilà, yow critères yi ngay mettre en avant et tout ça, que ça soit physique, moral wala côté xaalis, doo ko fa gis quoi. Mais man foofu noonu li ma fa bëgg a soulever mooy que ni rek, comment se fait-il que ñaar nit ñu bëggantewul nekk, ñaar nit ñu xamante ne bëggante nañu nekkuñu aussi quoi?
C'est la question, tegal foofu sa baaraam. Oulifa, kii dafa ne dëgg ji mooy que ne ñu bëri ñu ngi nekk te bëggante wuñ, am na ñoo xamante ne nekkuñu te ñoo ngi bëggante ba léegi.
Waaw Omar, loolu su amee lu am la, parce que franchement da ngay gis yenn saa yi ci même ay xarit sax ñuy ànd, peut-être mën na am ci côté boobu la ñuy waxante, ah, parce que da ngay gis ay xarit yoo xam ne dañuy nekk di ànd, fekk ku ci nekk am nga loo xam ne yaa ngi koy jàppal sa morom, xam nga benn haine booy jàppal sa morom wala jalousie lay nekk
Est-ce que c'est pas contradictoire?
Ok.
parfois. Donc loolu mën na nekk parce que jamono bi xam nga léegi li may wax rek mooy que ni doomu aadama dafa lëndam. Te nit ki mën nga nekk ak moom 100 ans 4 dimanche te doo xam ban genre nit la ak lan moo nekk ci xolam, parce que parfois mën na lay wan lii fekk lële moo nekk ci xolam.
Bien sûr. Effectivement.
La personne est obscure à lui-même, c'est ce qu'elle a dit.
Ouais.
Fatou Bintou, pourquoi ça? Pourquoi cette chose-là quoi en fait?
Mais bon, moi, ce que je retiens de cela, c'est que c'est une vérité absolue. Parce qu'on constate que généralement, pour le plus grand nombre, ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëggante, amour bu pur, amour bu sincère boo xamante ne ñëpp mankoon nañ nangu ne ñaar ñi dañoo bëggante, généralement duñ sëy. C'est triste, mais c'est la vérité.
Et pourquoi loolu?
Parce que voilà,
Loolu moo jaaxal ñëpp ah.
Voilà, c'est ça.
le pourquoi, da ngay gis mariage bu jotee parfois diggante dinañ bàyyante ci clash yoo xamante ne jaru ko, parce que parfois jalousie la, parfois incompréhension la, xaw ma fan laa koy situer en tant que tel.
Mais tu penses que ni bu dee mbëggeel nga wax noonu, c'est aussi pur, c'est aussi fort, c'est aussi intense, mënul surmonter loolu yëpp?
Mais xanaa xamoon ne ñi seen gars yi seen sëy yi léegi, Oulifa, dafa gaaw.
Man damay génn ak Noah par exemple, man ak moom ñuy dem, benn clash bu ndaw rek la ñuy am, mu dem ba ma tase Olifa takku ko.
Donc parce que dëggu dëgërul woon.
Parce que mbëggeel moo fa nekk loon ah, franchement man loolu laay gis quoi,
Bah ouais, c'est ce que je dis.
Non.
parce que bu fa mbëggeel nekkoon, parce que nit
Damay siif, damay siif,
Non, Dame, Dame,
si fa ba fer.
damay siif.
mais Dame, attends, attends, Dame, balaa de toute façon yow laa doon jox affaire.
Non Omar, bàyyi ma siif. Xam nga tax may siif?
Vas-y. Waaw.
Jëkkër ak jabar ñi ngi sëy te bëggante wuñu.
Nga ne
Akay dëgg, akay dëgg,
Waaw, mën na nekk.
Waaw, jëkkër ak jabar ñi ngi sëy te bëggante wuñu.
akay dëgg, akay dëgg.
lu takk sëy boobu?
Mais à la limite, à la limite.
Mag ak rak ñi ngi nekk bokk ndey ak baay te bëggante wuñu.
Ah mais daam la
Ah
C'est vrai, hein, parce que voilà quoi, parce que
moo takk sëy boobu noonu? Non, la moo takk sëy boobu noonu?
Bëri na fu mën a génn quoi, franchement bëri na, bëri na peut-être.
ah
Jëkkër ak jabar ñu ngi sëy te bëggante wuñu, sëy la moo ko takk?
la moo ko tax, c'est ça la question quoi en fait.
ah, loolu bari na.
Ah mais la moo ko takk?
Mais loolu bëri na fi, am na ñoo xamante ni tey yow tey non non tey mën nga jéggi saay, mën nga jéggi saay sax yow
Mais dégg nga exemple bi ma la jox, exemple bi ko raw, tey da ngay xuloo man dem takk Olifa.
Non mais attends, loolu mun
sa.
Tu réagis sur un coup de tête, bëggante woo ak Olifa.
naa loolu mun naa ko. Oui, je suis d'accord, je réagis sur un coup de tête, mais après loolu day dañ quoi, c'est ce que je dis.
Non.
Man dama ne la bu dee c'est-à-dire que ne mbëggeel ak noonu pur na, xam nga, intense na, dëgg la quoi, wóor na, leer na, man yaakaar naa ne lépp lu ñëw rek war na ko mën a surmonter, c'est ce que je dis.
Non, attends, mais boo takkee day neex.
Xam nga noo tey yow mën nga ñëw, xam nga benn affaire mën na nekk tey non, mën nga gis sa yaay mën na ñëw tànnal la sa benn cousine ne la dama bëgg nga sëy ak moom, xam nga xam ne yow sa yaay dafa am benn cër boo ko jox.
Dëgg.
Léegi xam nga rek bëggoo am lu koy metti, genre affaire yooyu nga accepté loolu nga xamante mooy proposition, mais dañ mën nga xam ne yow kii bëgguloo ko, comprendre, mais da ngay nekk ak moom parce que sa yaay moo tax nga nekk ak moom. Bëri na fi, bëri na ay affaires yoo xamante ni mooy tax ay nit mën na nekk te duñu bëggante, jalousie mën na ko def, yeneen ak yeneen mën na ko def si ay xarit ak comme ni ma ko waxee sànq, bëri na.
Maintenant, d'après ce qu'elle a dit, Fatou Bintou, est-ce que war nga bëgg parce que sa yaay nee na kii lañ bëgg?
Voilà,
C'est ça ma question.
Waaw, xam nga, à la grande surprise de tout le monde sax laay wax, man dama nekk ñi nga xamante ne man mosuma contre le fait que ni nga gis sa cousin wala sa parent dox gis sa cousin bu baax wala sa cousine bu baax, mu ñu boole leen. Xam nga lu tax, Olifa? Parce que loolu bi mu fi jógee ci la lamb am Sénégal. Ci ngay gis jigéen bu am 25 ans, 30 ans amul jëkkër, ci la loolu am. Parce que bu njëkk ba loolu moo doon tax nit ñi di sëy, mariage yàlla.
Wallaay lamb waay, lamb lamb
Dame ree naa. Dame dafa mel ni dafa am loo xalaat.
lamb. Mais wax na dëgg, lamb bëri na Sénégal de, jigéen ñi dañoo lamb.
Da nga am cousine bu la
Ah yow jigéen ñi nga ko wax de, jigéen yow léegi moo la moo tax mu dugal si jigéen ñi, mais lamb bi ci góor ñi sax.
Moo ma jaaxal.
Non, non, góor du lamb.
Lamb lamb waay.
C'est-à-dire dañu dem a dem ba benn instant ku nekk kenn xamatul fan nga war a aw quoi, man loolu laa gis quoi.
Non.
Non mais Dame, c'est quoi la différence entre doom, entre jigéen bu sëy à 17 ans, 15 ans ak jigéen bu sëy à 35 ans? C'est quoi la différence?
Mais non, mais la différence mooy que ni jigéen carrière am dafa gàtt trop, jigéen carrière am guddul.
Dafa gàtt waay.
Góor day juddu juddaat juddaat juddaat, tu vois ce que je veux dire?
Déggal lii.
Ah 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 ah, tojal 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 tojal, nee na juddaat juddaat waxal.
Oh mais si, non mais ça c'est la réalité. Non, non mais ça c'est la réalité, l'homme
Non, explique.
Non mais si.
peut renaître. Non mais si, c'est-à-dire que góor lu muy gën di dem mun na gën a amaat trouver benn jeunesse quoi, tu comprends ce que je
Non, explique, explique.
Ah mën nga takk sa xale boo xamante mën na dem ba am ay waaye 50 ans nga takk xale boo xam ne
veux dire? Mun nga dem ba am 40 ans nga takk benn boy ba nga xam te ne mooy loolu, tu vois,
Ah,
13 ans la am ah.
50 ans tu renais. Mais bu dee jigéen
Olifa.
Waaye c'est vrai.
la moom day def nii, góor day def nii, jigéen def nii, c'est ça la différence.
Et mais vice versa aussi, hein, il y a des jeunes, bon, par exemple ñi nga xamante ni ñi dañuy entraîner ba ceene, ay jeunes lañ, 20 ans, 18 ans, 25 ans maximum, mais ay mères la ñuy takk. Donc du côté des hommes aussi, ça existe.
Waaw mais c'est-à-dire ñoom bu ñu ko takkee loolu matériel bi moo tax xëy na quoi, da ngay entraîné ba ci nekk nga benn jeune, nekk benn boy, am na loo bëgg, gis nga benn mère am na xaalis lool, mais amul ku ko wéttali gaan ci kaw galam ci na boobu ma
Eh
Yaa wax lii yëpp
En retour Dame, en retour Dame, xam naa ne yow yaa ngi ceene instant yi nii, mais xam naa doo def yooyu.
c'est juste pour ça.
Ah, du ma def yooyu waaye daal xam naa ni.
ba nga ne ah nga yàq.
Ah, du ma def yooyu daal waaye xam naa ni. Ah, bari na fi. Bari na fi de. Bari na fi. Waaye daal man li ma mën a wax mooy ay nit nekk nañ ba tàyyi te bëggante wuñu.
Mais
Loolu du fi jeex.
Loolu day dëgg nag daal.
Ay nit nekk nañ ba tàyyi te bëggante wuñu.
Loolu dafay dëgg nag bu baax.
Mais li ma ci gën a daane, li ma ci gën a jaaxal mooy lamb bi, lamb. Kon jigéen dañoo lamb.
Non daam, non daam, waxee ma ko foofu parce que Olifa, gars yi,
Jigéen ñi duñ nangu Fatou Bintou mu ngi lay agressé instant yii nii.
non mais duma nangu loolu parce que gars yi dañoo fustiger loolu noonu. Man xam nga lan laa comprendre, mariage précoce, mais ñi nga xamante ne c'est deux adultes consentants. Tey Noah bu ñu booleeg Olifa, il est conscient, Olifa est conscient, est consciente du moins, ñoom ñaar ñu boole leen ñu nangu sëy bi, mais loolu dara nekku ci.
Ah mais attends, ouais, mais attendez.
Ñu fekk ñoom ñaar ñu bëggante.
Consent,
Waaye
Waaw.
non, ils ont consenti au mariage, ñoom ñaar, consentement libre laa wax.
Ah mais non mais waaw, ok, mais
Non mais man d'après li ngeen wax yëpp, d'après li ngeen wax yëpp,
mais foofu mbëggeel war na fa am wala bokk. Peut-être parfois mën nañ dem ba ci biir Noah def loo xam ne man du ma neex wala
Parce que
pourquoi?
ma def loo xam ne Noah du ma neex.
jigéen du bëgg day
Ouais.
Waaye
miin naa, loolu la gars yi wax.
mais la grande question que je me pose là maintenant, d'après li ngeen wax yëpp, est-ce que l'amour éternel existe?
La question, ah, parce que peut-être kii dafa ne sànq wala dafa am lu ma fa for kii dafa bëgg peut-être début bi.
Les connaisseurs d'amour, je suis out moi.
Non, mais il faut pas être out parce que de toute façon ça nous concerne tous. On est wala à la limite ay mala lañ.
Elle peut pas être parce que Non, non, pas, non, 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 je dirais pas ça. C'est-à-dire que xam nga àdduna moom, comme ni ñu koy waxee rek, rien n'est éternel quoi dans cette vie terrestre quoi. Mais man gëm naa quoi que ni li naan le vrai amour, xam nga le grand amour.
Wala l'amour wala tamit amour éternel bu amee entre doom ak yaay la wala entre doom ak.
Mais amour éternel peut-être parfois dina am, mais si jigéen ñi lay ëppee.
Non, je suis pas d'accord.
Non, loolu d'accord.
Waaw, si jigéen ñi lay ëppee.
Non, non, gars yi dañu bëgg amour ci
Parce que tey xam nga lu
Billaay ñu nekkee dégg nag
loolu
tax wax la
Non,
lu tax lu tax lu tax.
loolu? Xam nga lu tax wax la loolu? Parce que am na sax benn chanteuse bu ko fi way, Titi. Ni ñuy gën a yàgg ak yéen, suñu xol di gën a suñu cofeel di gën a yokk ci yéen. Mais yéen boole ni ngeen di gën a yàgg ak ñun, seen xel ci leneen lay dem.
mel ni dañ leen di sonal wax
Est-ce que mel nañ leen di fàtt
Waaw,
non, non, xam nga
quoi,
non, non, non,
loolu.
mel ni dañ leen di xatal.
mel na dañ leen di déranger quoi.
non, mais non, mais non, mais
Non, non, même pas, même pas.
Si.
Non.
Omar, non, non, daf leen naan, c'est-à-dire c'est pas parce que yow li nga gën di yàgg ku góor gi xelam dam feneen ba mu indil leneen ci kër yi que ne buggu la quoi. Non, ce qu'il faut comprendre te jigéen ñi ngeen comprendre ko ba noppalu benn yoon une bonne fois pour toutes, mooy que ni l'homme est naturellement infidèle.
Mooy
Je ne peux pas comprendre ça.
Góor benn jigéen doyu ko. Non, mais ça c'est la réalité. Non, mais ça c'est la réalité.
Non, je peux pas comprendre
Loolu c'est-à-dire que benn instant bala ko kalee fii
Xaaral
ça.
rek jeex na tàkk.
Te góor a ko wax ah.
ma nuyu ko waaye.
Non, mais moi je peux pas comprendre ça.
Non, mais c'est la réalité.
Te moom moo ko wax de, te góor la franchement.
Je peux pas comprendre ça que ne góor yi nee nañ nañ bàyyi débat wu da ngay dégg góor bu la ni nañ bàyyi débat wu fidélité ak débat wu infidélité, noppal leen seen bopp parce que ñun waa dañoo war a laaj leneen.
Jos. Man non, góor benn doyu ko.
Waaw, dañuy am ñaar ba ñett ba ñeent.
Non, mais yàlla bu ñu ko mayee,
Non, tegoo leen ko fenn.
Mais yéen
non, mais
Oliva, góor benn mënu ko doy.
man li ma ci gën a jaaxal, li ma ci gën a jaaxal donc li nga wax dëgg la Omar, mais li ma ci gën a jaaxal mooy yéen li Yàlla santaane yëpp dafa mel ni que ni uti jabar yu bari moom ngeen ci gën a
yàlla bu ñu ko mayee tamit, yàlla bu ñu ko mayee tamit ñu jël ko ah de temps.
Loolu rek lañ ci jàpp.
fonk, te moom ngeen ci gën a moom ngeen gën a di def par rapport ak yeneen yi nga xamante moom la Yàlla santaane.
Loolu rek lañ ci jàpp. Ñoom balaa ñoo ne Yàlla nee na rek.
Parce que ngoro bu yàgg sax Yàlla santaane ko. Gis benn
D'accord naa.
Saa waay, dama ni góor dëgg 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 day am ñeenti jabar.
jigéen di wéet ak moom genre yooyu Yàlla santaane ko, te da ngeen koy def.
Léegi ñu déglu la.
Mais sauf que nekkuñu ci cadre boobu.
Góor dëgg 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 benn wóorul de, bu feebaree nga am problème de. Góor day am ñeenti jabar wala ñaar wala ñett.
C'est vrai.
Commenté.
Mënoo nga ko si début bi nga ñëw.
Ouais, mais juste une parenthèse, ah, xam nga kii dafa am lu am solo, dafa ne benn wóoru. Effectivement keroog dañ doon waxtaan ci Saint-Valentin bi, bizarrement sama benn copain ñoo toogoon, ndeysaan, dafa bëgg ku muy génnanteel ba pare jour boobu ñu xeex, gisul kenn, mu ne ma: "Boy, est-ce que xam nga ne yor benn gel wóorul?"
Ki ko causé la pas.
Voilà, ça la rejoint, en fait je rejoins dans quoi lu mu wax.
Loolu ma tegal foofu sa baaraam, ma dóor la nga gën a tàng.
Est-ce que
Gën a tàng.
waaw, est-ce que tamit du loolu quoi? Est-ce que ñun góor ñi on se pose pas la question de dire que ne loolu wóorul quoi, Fatou Bintou, à la limite?
Vas-y. Oh non, attends.
Est-ce que yéen ça vous arrive des fois, les filles?
Qu'est-ce qui nous arrive? De vouloir partir avec deux mecs en même temps, quoi.
En fait,
De vouloir avoir une double vie, quoi.
oui, parce que c'est des choses, voilà, c'est des choses qui sont là, hein. C'est des
Waaw, xam nga jigéen ñi nag dañuy am roue de secours. Jigéen ñi.
Ma ne daf ci am na ci ñu mel noonu ah, parce que règle boo gis am na exception wala boobu.
Waaw, am na ñu am seen bouée de secours comme ni ñu koy waxee.
Non, non.
Am na ñu koy amee, mais man je pense que ni voilà, double vie dafa metti. Man boog je pense personnellement que ni double vie dafa metti parce que tu es obligé de mentir, da ngay obligé di fen fii, di fen fële, dafa metti, ça demande xoolal ñi koy def dañoo
voilà, tu fais des efforts, voilà.
Dañuy pare, mooy
dañuy pare loolu
Effectivement.
xale pare yooyu noonu.
ay level lañ.
Noah, est-ce que tu es dans le même principe que les autres ou pas?
Waaw, non, mais c'est-à-dire xam nga le truc c'est quoi? Jigéen buy am ñaari góor, ñaari far quoi, wala ñaari jëkkër, truc dans le genre, loolu c'est contre nature, c'est ce que je disais tantôt.
Mais c'est
Non, non, sérieux, non, sincèrement, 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 xam nga nu mu tuddati polygamie, bon, loolu moom jigéen ñi foog ñu kale ko seen bopp yi mu jeex une bonne fois pour toutes quoi.
Waaw, non, si xam nga lu mooy débat bi quoi en fait.
Quand ça vous arrange.
Góor benn jigéen arrange liwu ko, nu mu tuddati, doyu ko quoi.
Non de Dieu, mais yëf yi lan la?
Non, attends, defal na.
Léegi góor ñaata góor ñaata jigéen ñoo ko doy?
Lekk la wala naan la?
Ça c'est naturel, ça c'est naturel.
Léegi ñaata jigéen?
Maintenant nag xëy na am na ñu nekk ci benn buum, bon, après benn instant ne xam nga di def ay efforts yu nga xamante ne vraiment insupportable. Franchement, c'est des mecs yu nga xamante ne man respect à eux quoi. Mais góor par nature.
Non, du am benn jabar.
Non, sérieux kan non góor.
Yow genre yi benn rek la ñuy am, xoolal.
Non, Oliva, góor par nature mënul am benn kii, mënul dem ci benn jigéen quoi.
Suuf lañ quoi.
Mais par contre jigéen bi dem uti ji ñaar wala ñett wala ñetti góor, loolu contre nature la. Or ñun bu ñu ko defee du par contre nature.
Eh mais loolu du sëy.
Non mais non mais non mais non
Ça c'est pas dans le cadre du mariage.
mais non,
Si si am na fi femmes yu bëri, booy yi nii, booy yu bëri yu am jëkkër après benn instant nii nga ay bi li gën a bizarre mooy que ni booy am jëkkër ñoo gën a ñoo daa ko foo kuy foo fii.
mais les gars,
Ñoo dàq ñi am jëkkër nga wax.
Foo kuy foo fii. Xale jigéen ñi, bien sûr.
waaw, surtout ñi nga xamante ni seen jëkkër yi nekkuñu fi par exemple, lan mooy def loolu?
Am jëkkër ma.
Non, parce que yéen soo leen waxee loolu am na dégg sànq nee naa leen règle boo gis am na exception.
Non mais loolu
C'est pas une exception, c'est une règle.
Si, parce que
même du côté, non mais attends, même du côté
C'est une règle.
xam nga la moo tax, xam nga la moo tax.
des hommes aussi ça existe.
Dafa fort, C'est-à-dire mënuñu ne
Fa Olifa.
Ataay bi foor na trop sama yóor yaa ngi yóor ma ko daal.
même jigéen ñi nga xamante ni seen jëkkër nekkuñu fi, am na jigéen ñoo xam ne toog nañ ay 20 ans, 15 ans, 10 ans gisuñu seen jëkkër, te tey ñu ngi toog fi ñu war a toog di sëy seen sëy bu nice.
Olifa Olifa, yow li may wax ni, c'est-à-dire ay exception la.
Waaw.
Mais Sénégal fii nii ñëpp xam nañ quoi, góor ñi xam nañ, jigéen ñi xam nañ quoi.
Exception près.
Yow loolu da nga ko gis yow.
Ay góor lañu xam nga, ay jigéen ngeen xamante nañ quoi.
Yow da nga gis ko am jabar, yow nga gis ko moom ku am jëkkër ba pare nga gis ko moom mu am copain.
Waxal, waxal, waxal.
Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, tu vois ce que je veux dire?
Waxal, waxal.
Je sais de quoi je parle.
Du benn, du ñaar, du ñett, ñeent. Mais aussi timis la bu ñu waxee am ngeen droit répliquer ne loolu amul.
Merci.
Non mais man je dis que ni voilà.
Mais qu'en est-il des hommes ñi nga xamante ni ñoom ay ils sont fidèles? Am na.
Non, man fan laay jëlee.
Mais Omar, góor bu am ñaari jabar, tu es fidèle?
Góor boobu Oulifa, fan laa koy jëlee ci àddina?
Fan lañ koy jëlee?
Non,
Fan lañ koy jëlee?
Non, am
Kooku
attendez, attendez.
non, loolu am na.
fu mu am?
Am na ñoo xamante ni su leen seen jabar bàyyee dañuy nekk di jooy, duñu nekk.
Non, attendez, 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 attendez. Non, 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 daf leen nang.
Waa am na, c'est vrai, am na.
Le problème c'est quoi? C'est-à-dire que fidélité wu góor, xam nga na ngeen koy définir. Nee naa leen góor bu am ñaari soxna, góor bu fidèle la. Pas se casser la tête avec ça.
Yow bàyyi ñu.
Tu comprends ce que je
Non, bàyyi
En
veux dire?
ñu.
quoi il est fidèle? Non, voilà, c'est là ça la question. En quoi góor bu am ñaari soxna il est fidèle?
Parce que c'est-à-dire que ni nguuram, mais pas seulement l'islam, c'est naturel.
Parce que l'islam le lui permet quand
Même ñi nga xam ne ils sont pas dans l'islam moom mooy loolu dañ koy dund.
Neex na trop ah daam. Yow
Mais ataay yi dëgër na de ah.
Dëgër na moom, neex na trop.
non, ataay bi neex na trop, ataay bi neex na trop. Mais dañ fa am beneen kii dafa am lu mu waxaat mu ne si tu choisis entre moi et une autre personne, ne me choisis pas. Maanaam su fekkente ni yow da ngay xam nan la koy waxee sama olof sama olof moo
Waaw, yow ay thème mu bëggal la ngeen di rek. Ah Omar, Saint-Valentin jàll na de. Saint dina sori kay li ma la wax la.
su fekkee da ngay tànn entre man ak keneen, bul ma tànn parce que waaw, bul ma tànn.
ak keneen bu ma tànn.
Ba Saint-Valentin romb na bu yàgg,
Tu partages.
Dama
ngay indi sa thème mu bëggal yi rek.
mu ne mi ngi enjoy mbëggeel bi ba léegi.
Waaw, gis nga, non, c'est-à-dire que
Mais si tu choisis entre moi et une personne, ne me choisis pas.
waaw, xam nga bu dee question de choix la, xam nga nu mu tuddee mbëggeel, man je me dis que ne c'est un truc boo xam ne Yàlla moo koy def sa xol rek. Man dama jàpp ni mbëggeel dëgg dëgg bu dëgg bi moom mooy quand tu te poses cette question: lan moo tax ma bëgg diw, te amoo réponse. Pour moi, c'est ça le vrai amour quoi. Mais dès l'instant que tu as des réponses rek, benn instant ni du xol bi kese quoi, xëy na xel mu ngi ci quoi. Dama bëgg diw parce que dafa baax, dafa yaru, dafa njool, dafa nangam nangam. Ça c'est des critères yi nga xam ne yaa ko teg. Xëy na boo gisee keneen ku mel noonu mën nga ko bëggee.
Non, bàyyi.
Mais loolu tamit yooyu bëggeel yooyu tamit moo fi am ah Fatou Bintou.
Waaw, mbëggeel yooyu ñoo fi am, mais man je suis d'accord nag avec
Ba par exemple j'aime Fatou Bintou parce que voilà quoi, taille fine la et tout, voilà.
waaw, dis-le, dis-le, ouais, parce qu'elle est belle, hein. Elle est mignonne, hein. D'accord, je rejoins ce texte qui dit que si tu dois choisir entre moi et une autre personne, ne me choisis pas. Parce que dès qu'il y a un doute, dès que le doute s'installe, foofu gëm naa ne dafa te man lu am doute bëgguma, ma bëgg 100%, 200% mu ne takk rek ne Fatou Bintou.
Ah, ça veut dire que il faut qu'il y ait un manque à gagner dans un couple. Maanaam mooy li ñu waxoon sànq rek, toujours foog ma war a xaar si kenn ki te duma ko gis, loolu bëgg wax quoi. Mais boo demee tey ba hésiter entre man ak keneen rek, c'est parce que peut-être man yaa ngi may dutee ou pas, comme ni ko fa kii loo ci xalaat, loo ci jàng.
Waaw, loolu moom comme ni ko Fatou Bintou waxee rek, parce que mbëggeel moom dafa nekk lu nga xamante ni boo demee bay comparer keneen ak ki nga nekkal rek, dafa des lu bëri quoi.
Y a problème.
Waaw, parce que xol moom.
Ouais, c'est ce que je dis Olifa, moo tax ma ne c'est-à-dire que yow dès l'instant teg nga ay critères rek, boo tegee ay critères rek, après tu vas te créer des problèmes. Man loolu la man pour man mbëggeel bi sincère bi dëggu quoi, mooy que ni diw dama ko bëgg, billaay xamula moo tax ma bëgg ko.
Waaw,
Mais boo nee boo non,
Non, dama rey tey ci plateau bi.
mbëggeel daal du nëbboo sonal borom.
sérieux sérieux, mais boo tegee ay critères, naa jël ñetti critères. Généralement gars yi bu ñu bëgg, parce que comme Fatou l'a dit, xale bi woy, elle est mignon, taille fine la, joli sourire, tu comprends ce que je veux dire? Mais bëgg saa dee benn xale bu am bu kii nag, taille fine, xam nga, mignon, am benn joli sourire, moo ko bëgg.
Non, tu sais, l'amour va au-delà de ça.
Waaw, parce que du Fatou Bintou kese moo fi mignon, du Fatou Bintou kese moo am taille fine quoi.
C'est ce que je dis.
Daam, loo xalaat si loolu?
Waaw, man li ma xalaat ci loolu lu yomb la. Dama ni benn sànq dama ni benn wóoru, parce que benn boo ko yoree bu feebaree feebar nga.
Non, yow avec yow moom dara du yomb quoi.
Góor Yàlla mi ko sàkk moo xam lu tax mu dogal ci moom ñeenti jabar, parce que Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp, du dëgg.
Yàgg na, yàgg na.
Kon tey jigéen ñi tey man dafa am leen loo xam te ne dafa ma xaw a jaaxal. Yow da ngay judd si kër nga fekk sa papa wala sa yaay di wujjee, bi ñuy wujjee gisoo si benn problème, yow nga ñëw bëgg
Deuxième partie bu dugal.
C'est important, c'est important.
dugal sa bopp loo xamante ni dundu tubaab la. Est-ce que tey ñun tey Sénégal, est-ce que lu naan roy daax daal, dama gis ni moom moo dugg suñu biir quoi ñun. Parce que tey yow koo fi gis peut-être am na doomu baay, koo fi gis Peut-être am na doomu baay, bu ñu àndee sax duñu xam ñoo bokk, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay wala ñoo bokk yaay. Mais pourquoi léegi ñu bëgg a jël loolu, bëgg ko sànni, bëgg a jël loo xam, parce que bu fekkoon tey Yàlla def nii jamono ji ñu toll nii, góor bu nekk benn jabar la am, jigéen ñi lamb dina bëri de, Omar, ñi lamb dina bëri de.
Absolument.
Doomu baay daal neex na nag, mais amaana waa amaana parce que tey jii li sa yaay dund ci affaire de wujje, gis nga ko, peut-être yow bugguloo ko dund.
Oulifa, lu fi maam bàyyi, lu fi maam bàyyi woon, loolu lay daw di wax.
Yooyu yëpp mën na ci nekk. Comprendre nga, loolu yëpp mën na ci nekk. Mais doomu baay dafa neex bu nga xamante ni man dama am ay doomu baay te dama leen di big up, ah, xam nga rek mooy loolu quoi.
Dëgg la, dëgg la, man tamit dama
Mais
Yee ay doomu baay laa am.
leen fekk si, maa ngi leen di nuyu samay doomu baay ah.
Yee, ñu baax lañ.
Dut naa leen ko ah, dut naa leen ko ah.
Non, yow moom chaque jour nga dund ko.
Non, à 100 %, dama am ay doom baay yoo xamante ne voilà, mon frère à moi, je l'adore hein.
Ah, gis nga.
Voilà.
Non mais attends, xam nga Oulifa dafa ne da ngay fekk sa yaay di dund yenn yi, yow doo ko bëgg a dund.
Waa, ci affaire de wujje, ah.
Waaw, mais tey est-ce que boo waxtaan ak sa yaay, xam nga sa yaay du la ne bul doon deuxième femme wala troisième femme, bul
Waaw.
Ah mais si Omar,
waaw, si,
wujjee.
si Omar, da ngay
c'est-à-dire que ni mën na,
Am na ay mère yu koy wax.
gis mère sa yaay ne la bul dugg ci wujje, bul doon ñaareel wala genre waaw, parce que du rek na ci loo xamante ne bëggul.
non, mën na ko wax. Waaw,
Xam nga nañ naan ndey bëggul loo xamante ne vraiment day naqaral doomam, du ko metti, te wujje dafa metti, te ñi xam dund ko rek ñoo la mën a wax les
c'est ça. Ça c'est non, ça c'est vrai.
Mais su fekkente ne yow tamit da nga bëgg koo xamante ni, cela revient à li ñu doon wax sànq, su fekkee ne yow da nga bëggante koo xamante ni déjà yoo xam nga ne am na jabar déjà, on fait quoi?
Ouais, mais c'est non, bu dee bëgg nga, c'est-à-dire c'est une question de choix.
Bu fekkee ne danga bëgg a
Pare nga pour nekk deuxième femme, demal nga nekk deuxième.
Non mais sa mère nee na la bul def, donc voilà quoi. Xam nga kii dafa jàpp ne sa yaay lu mu la wax rek loolu nga war a def
Non, waaw, xam nga.
Non, parce que sa yaay peut-être mooy li ma wax sànq rek, dund na ci wujje loo xamante ne ni buggul sax goroom sax dund ko ci.
d'après ce qu'elle a dit.
Comprendre nga?
Bien sûr.
Léegi donc moom da dul bëgg nga dund loolu quoi, moo tax peut-être mu la kii.
Mais Ulfa, da nga wax lu ma neex parce que am na mère yoo xamante ne ñoom ñooy tere seen doom yu góor yi ñu takk
Mais man am na sama benn tante, c'est vrai, am na sama benn tante boo xam ne daf ne ma man bu démb doon tey du ma nekk aaw.
Ouais, bien sûr, bien sûr.
Yaa ngi dégg?
Non mais
Ñetteel laay nekk wala
Waaw, deuxième moo deuxième. Waaw,
deuxième ma dàq.
ñeenteel.
deuxième, waaw, deuxième moo
Est-ce que comprendre nga?
mais rien mais rien ne
dàq.
Waaw,
dit.
Ah, waaw, c'est vrai.
parce que peut-être moom aaw bi mu dund am na lu mu ci gis loo xam ne
Deuxième neex na.
C'est
neexu ko. Gis na ne ñaareel bi bu ñëwee moom la ñuy jël gën ko favoriser.
Favoriser.
Ñu gisati ñetteel bi ñëw, ñu jël ko yëkkati. Xam nga moom dafay dem ba benn instant nee na ma day mel ni que ni yow pôlu mbalit nga quoi, xam nga yow dañ lay teg fee rek, yow lu ñaaw lu ne rek yow la ñuy jël teg ko, ah.
Benn serpillière la quoi, dañ koy piétiner.
Te aawo mooy ki nga xamante ni
donc,
Mooy ndey rek.
moo ñëw fekk bi muy metti, ah, mu ñëw muñ lépp.
mais
Mais attends, mais attendez, mais il n'est pas écrit que sa yaay bu dundee lii yow loolu ngay dund.
waaw, mais non, mais c'est à titre préventif, c'est-à-dire que da lay prévenir pour nga bañ ko dund
Quoi qu'on dise.
Voilà.
lool. Mais li ñu wax ni c'est lu am solo la quoi, parce que même góor également, sa mère mën na la expliquer genre détail yooyu noonu, comme quoi ni bon, ñaari jabar day am problème et tout ça. Mais foofu noonu li ma fa bëgg a interpeller mooy que ni gis nga même wujjee bu amee problème, boo xoolee ba ci biir, c'est-à-dire jigéen moo teg moroom jigéenam moom problème boobu noonu quoi.
Donc c'est entre filles.
Waaw,
Non mais attends,
Non,
man je suis d'accord de.
mais non, je ne comprends pas quoi.
sérieux.
Hey,
Moom nan la mën a fekk jee beneen xale bu jigéen doxaan ko takku ko ba pare mu ne c'est entre filles quoi.
Waaw, c'est ce que je dis, c'est ce que je dis, c'est ce que je dis.
waaw, parce que ñoom ñooy ñëw di defante. Xam nga ñun dafa jot tamit ñu yeewu ci suñu bopp.
Xam nga, très bien, très bien, très bien, loolu la.
Est-ce que comprendre nga?
Yéenay gaañante.
Tey jii Fatou Bintou, da ngay ñëw nga am ay copines, comprendre nga? Booy toog di causer ak ñoom par rapport su ma toogee ak Omar, damay sentir ni ki may waxal nii dafa comment, nan laa ko mën a expliquer kay, damay sentir ni ki may waxal nii dafa je sais pas lu ma dal, waaye xoolal, damay sentir
Faalewu la quoi en fait. Dina ñëw.
Laay tëgg moom de.
ne ki may waxal nii par rapport ak su fekkee ne jigéen la, bu may waxal jigéen moom day tricher par rapport ak góor. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Góor daf lay ñëw wan la li nga xamante mooy réalité bi fi nekk.
Waaw, dañoo naturel, dañoo naturel.
Est-ce que comprendre nga? Par rapport ak góor. Donc kon peut-être loolu moo tax ma ne ay nit moom bu ñu nekkee góor, surtout jigéen ak jigéen bu ñu nekkee, ni ñuy xool nu mu gën a naayisee, ñu yéenante suñu bopp jàmm, bañ a defante lu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la,
Parce que tey ñun ñooy yaay, ah, ñooy sœur, ñooy mag di rakk, ah.
dëgg la, dëgg la,
Donc li ñu war mooy à chaque fois ñuy xool ni ñuy nekkante suñu biir.
dëgg la,
Mais da ngay gis ku góor ki day ñëw indi ñaari jabar ci biir kër gi, mais ñaari jabar yi ñooy reyante.
c'est vrai.
Ça c'est la réalité.
Mais moom su ko neexee mu génn dem uti jiwaat keneen. Lan moo tax ñun musuñu ba xam ne kii nii ni mu def ba indi ñu mën na indiwaat keneen, ñu jéem a booloo nekk benn.
Waaw, dëgg la. Mais xam nga li ñuy wax rek ah, ku bëgg ku ne fiir, en plus jigéen xelam dafa gàtt et que ñun ñoo nekk ñi nga xamante ne ñun rek la kutu jom yi ñuy réagir di def lu ñu neex di tëb di dal.
Di tëb di dal.
Ñun la rek, xam nga Yàlla moo ñu bindee xaw a ñu xaw a gàtt xel.
C'est que en un mot yéen bëggoo leen bokkal ak kenn dara.
Mais nag Omar,
C'est ça la chose.
Ku sañoon doo bokk ak kenn dara.
dafa am
Yéen bëgg ngeen bokk yéen,
Ah non,
da ngaa xam nga da ngaa laal léegi si
Non
mais yéen
benn sujet boo xamante
mais
soo amee.
ni.
xolu góor.
Moom moom këram, mooy jiite këram, mooy éduquer ay doomam, teg ay jabaram ku nekk place am. Mënoo aussi nga yor ay jabar ngay gënale Gënale boobu noonu ci ngay gënale sa préféré. Yàlla dafa ne nag jabar yi lu ñu bari bari, am na ki nga xam ne moom nga gën a ndox, mais aussi bu ko fësal. Boo ko fësalee rek mu doxee ko ci kër gi. Bu ko doxee ci kër gi day andi jalousie, ñeneen ñi dañuy gis seen bopp, jël seeni doom aussi di leen mettre en mal, ñu jaxasoo, kenn du bëgg sa morom. Jalousie boobu moo leen di topp, ñu màggaale ko ba nekk mag. Dañuy jalousie ba nekk mag, ba ku nekk am këram, am jabaram, ñu continuer di soxorante, di iñaanante, di defante lu nekk. Da ngay dem ba dégg sax nit feebar, ñu ne wujju yaay ji moo ko liggéey wala tante jee ko liggéey. D'habitude sax Sénégal dañu am di café, soo nee man de dañ maa yàq, ñu ne la xanaa sa wujju yaay la yàq genre. Te loolu rafetul, rafetul ci société bi ñu nekk, daf fi war a jeex. Te li koy jeexal mooy ñun génération bii nii nii ñoo ko fi war a jële. Ku ci Yàlla dimbali aussi, kenn bëgg ko nga am wujju, ndax li nga bëgg moom waroo ko bokk pour man.
Mooy yàq doom, yaay mooy defar doom. Gis nga, nañ bàyyi tàppale yi. Jigéen ñi sëyoon te Yàlla rek tax, quel que soit fi ñu xuus jàll na, parce que dafa am loo xam ne c'est le noir sur le blanc.
Kon yow déggoo ma, damaa ne li ñu naan kër bu nekk am na borom kër. Papa bu nekk mooy jiite këram, mooy yar ay jabaram, yar ay doomam, ku nekk mu yemale la sa place. Mais boo amee jabar nga ne kii laa gën a nopp, kii laa préféré, mu won ko ay moroom muy jëm, ñooñu doxe ko ci kër gi, gis seen bopp, seen doom yi ñu commencé di leen yemale.
Jeng bi daal. Waaw.
Bu dugg sa néeg tante diw, bu la joxee bul lekk, bu la yónnee bul dem. Loolu mooy topp xale yi ba xale yi dañuy dem ba dañuy wujje seen biir. Wujje boobu la ñuy màggaale, màggaale ko ba ku nekk fondé kër, amaat jabar ci biir kër gi, wala nga génn tuxu, nga continuer, bu ngeen dajee ngeen di wujje. Loolu laa ne rafetul ci société bi ñu nekk. Ñun jeunes yi nii ñoo ko fi war a jëlee. Yow mii nga ne am nga benn, ñaanalu ma la ko, xaw ma di nga am ñaaram déet. Tey jii boo nekkee sa biir kër nga am sa ñaari jeeg, yemale woo leen, dina am ku gis boppam. Loolu day ñëwaat ci xale yi, xale yi màggee jalousie bi. Seen yaay ni ñuy wujjee noonu la seen doom yi màggee du wujjee noonu. Loolu laa ne daf fi war a jeex carrément. Sénégal toll na fi nga xamante ne nii nit ñi tal nañ leneen lu dul ay wujje, tal nañ leneen lu dul defante ay rang ci sëriñ rang. Dañ ne wujje du dara lu dul bokk wërsëg. Ki nga bokkal wërsëg, peut-être Yàlla moo leen boole, non?
Dëgg la.
Mais ngeen bokk wërsëg ba pare di defante lu ñaaw ba mu ñëw ba màgg ba affaire yi topp seen doom yi, loolu moo baaxul. Foofu laay waxee.
Xam nga sëykat yi,
Mais Zeyna, grand am lu muy wax nii am na solo, mais di nga gis benn père de famille bu yar ay doomam, bu kii këram, bu réglementé këram, mais bu ko fi Yàlla jëlee ci lay tiraillement di, voilà, ci lay tiraillement di.
Kër ga tas.
sëykat yi sax dama lay wax. Xam nga dafa am sëy, dafa am concept. Xam nga la mooy concept sëy? Dinaa fi jur loo xam ne bu ëllëgee ñëpp dinañ xam ne sëy naa ko fi. Moo doon concept bi. Tey xam nga la mooy concept sëy? Dinaa fexe ba sama jëkkër daje da bu ayee si man, bu doon jógal un dina jógal 10. Loolu mooy concept xale yi.
Jógal mooy lan?
Ah, seen concept loolu la, du leneen. Naa fexe ba tey sama wujj bu fekkee dafa doon dem di jógal une fois, dina jógal 10 fois si man. Lu tax? Dinaa fexe créer samay affaire artificielle bu nekk. Mais tey am na góor ñoo xam ne bu ñu la wonoon yi ñuy fanaanoo, obligé leen ko, mais boo jëlee seeni bagage ñoom yóbbu ko, man si créer tool lu ne dina fa nekk. Am na si tey góor ñoo xam ne bu ñu la nëbbul rek ni ñuy yeewoo ñoom day dem sax ba dañuy mel ni sax ay doom, ay poupée, tellement que lu ne dinañ leen ko takkal, lu ne dinañ leen ko diw.
Il parle il parle en connaissance de cause absolument.
Yow noo def ba xam lool?
Non, parce que dañ koy dund.
Lu ne dinañ leen ko.
Connaissance de cause,
Léegi yow loolu,
Moo tax ma ne la
voilà, il le vit absolument.
léegi yow am dama lay laaj loolu ndax dund la wala dund bu neex la wala?
c'est pas une vie. Xam nga jonge boobu ngeen créé, non non
Est-ce que du góor yi tamit aussi ñoo bëgg lool?
Déedéet, lan lay wax comme lan lay wax comme nga am jabar affaire yooyu mu lay takkal ay affaire
non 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 non, c'est-à-dire xam nga li ñu tuddee jonge tey, mais mooy scandale bi.
Ay fer ak ay guddi gi di la poudre rek genre.
Scandale dëgg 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 bi mooy jonge boobu ñuy xëccoo.
ñoom.
C'est-à-dire xëccoo wuñu naa fi sëy, naa fi sëy sëy bu rafet, xëccoo wuñu naa fi am doom ju baax.
Est-ce que du góor yi ñoo soxla góor jigéen bu jógee aussi?
Xam nga jigéen ñi lan la ñuy xëccoo?
Scandale.
Dinaa fi gën a jonge, c'est le scandale.
Parce que góor yi loolu la ñuy wër.
Léegi nag yow loo xam lu ma xam.
Mais grand, mais grand, jonge bi, c'est-à-dire que man ni ma ko comprendre, ni ma ko déggee moom mooy ma jur doom ju baax.
Mais nag dinaa fi jur doom bu baax si jonge la bokk. Am
Non non non, laaj ko ndax loolu la.
Non, attends, si xam nga moom loolu.
jur doom bu baax kay jonge la.
Xam nga kii sëyagul sax, mais la demal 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 nga xool koo xam ne mu ngi si sëy, nga laaj ko rek, nga bett ko ne ko lan mooy jonge jigéen.
Waaw. Ah, kii amul.
Bu la waxee brusquement doom ju baax rek, lu ma la wax si àdduna weddi.
Man am, je suis pas d'accord avec toi.
Xam nga lu mu lay wax?
Non, am naa
Billaahi ku la si nëbbul, xam nga lan la lay wax?
Waaw, ñoo ngi may ma grand am.
En commençant de ay takkaay, en commençant de ay jëf.
am d'accord ma ak yow.
Zeyna, bàyyi ko mu daaneel parce que ñu ngi may signaler que 3 minutes moo des.
Ñun xam nañ lañ leen di wax, seen jonge yi ñuy publier yëpp loolu. Même dans les télévisions, émission jonge yi ngay gis yëpp, lan la ñuy présenté?
Bàyyi mu daaneel après nga ñëw.
Est-ce que mas ngaa gis ñu présenté Ñu présenté tey loo xam ne sincèrement mën nañ si teg loxo.
Ça c'est vrai, loolu Lu nga wax yëpp dëgg la.
Mais li ñuy présenté yëpp ay sër lay nekk, ay comprimé, ay pastille, ay café, ay chocolat.
Waaye doom ju baax ji ngay wax am doom ju baax ji ngay wax. Hee, tegal ndey nag.
Mais yooyu la ñuy présenté, mais amul leneen.
Am kañ nga ñuy déglu?
Ah, mais
Déjà tout le monde le sait.
Am kañ nga ñuy déglu?
non, débat bi, may leen ma, débat bi neex na trop.
Du déglu, daf ko jël rek
C'est un débat sans fin. Ah, foog naa am wax na loo fi am solo. Zeyna tamit, n'empêche que amoo jëkkër. Oulifa ak kii di Fat Bintou. Mais waxtaan ji am na solo am.
Ah
Tu vas pas nous dire aussi que lu ñuy wax ni du loo xamante ni lu am la, parce que ñun tamit lu ñu wax tamit am na, même su fekkente ni dunduñ ko, parce que nit, il n'est pas dit que yow li nga dund rek si
Am de gisul de amul.
Dañ nga war a waxtaanee.
moom nga mun a wax, moom nga mun a waxtaanee, absolument.
Oui.
Dëgg la.
Et puis ça, c'est-à-dire que thème bi de manière générale boo ko jëlee, on a parlé de l'amour quoi. Te bon,
Mbëggeel.
Mbëggeel moom ñun ñëpp a koy dund.
mbëggeel moom du ñu sëy rek ñoo ko dund
Waaw.
Voilà, ñun ñi nga xamante ni ñun, voilà quoi.
quoi, ku nekk dund ko quoi. Bien vrai que ni bon.
Non, mais nag bu mais nag loolu si mbedd mi la yema, parce que après da ngay gunge soxna si mu dugg nga wàññeeku.
Mais mbëggeel ñëpp a koy dund, xale yu ndaw yi sax dañuy bëggante léegi, bébé yi sax.
Problème bi
Non,
Waaw, ba mun na gën a foofu bu
loolu.
man li ma bëggoon wax sax pour
sëy sax.
Loo bëgg a wax?
résumer rek.
Waa daa am en un mot, parce que temps bi jeex na,
Waaw, parce que kii, xam nga, sànq dafa am benn wax joo xam te ni.
nga tàggatuwaale après. Ah
Waaw, dafa am solo trop. Parce que xam nga tey góor en général nu këram mel ci moom la. Parfois ñuy wax jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi, mais parfois góor ñu nu këram mel ci moom la. Parce que tey yow mi nga xamante ni yaa takk sa jabar andi ko sa kër, parce que mi ngi mel ni tey ki nga abal bët fu la neex la war a xoolee.
Jigéen
Mais góor ñi parfois dañuy takk ñaari jabar, dañuy takk ñaari jabar.
Ci kaw mu déggal la ah.
Non, jabar moom boo ko takkee andi ko sa kër, par force da la war a déggal, parce que loolu moom mooy yoon.
Da la war a déggal kay.
Non, par force moom moo la war a
Mais
Mais
déggal, parce que loolu mooy
malheureusement nag,
am na ñoo xam ne
yoon.
malheureusement
non, waaw,
duñ la déggal nag.
jigéen
temps bi jeex na temps.
Pour daaneel, te gis nga dafa am lu dangereux loo xamante ni góor ñi dañ koy def, muy jeng. Gis nga jeng moom, góor gu koy def yaa ngi def lu dangereux.
Ci kër du baax jamais.
Moo fi bari
doo war a takk
Te da lay topp pour tàggatoo rek, loolu da lay topp ba yow man xiyaam, parce
nag. Jeng rek.
Ça c'est vrai,
que jeng baaxul.
facture
ça c'est vrai.
Foofu daal laay jaaree.
la de.
Bon, comme temps bi dañoo xoj, foofu laay jaaree tàggatoo, di am mbégte bu baax a baax a baax bokkoon, waaw, bokkoon tey ci plateau bi.
Te defe naa yow it doo jeng de. Fexeel ba bul jeng.
Di leen jox di leen remercier Omar aussi tamit, ñoom Olifa, ñoom Fatou Bintou Noah, di am ak grand am ak Zeyna, di leen jox di jaje ba benn yoon
Olifa, bàyyil daal.
Moom mooy suñu expert du jour.
incha allah.
Waaw, gis nga.
Waaw, mooy waa expert, l'expert bien sûr.
Expert mooy expert moom.
Mais monsieur l'expert, nooy tëjee?
Non, man moom li may tëjee mooy gars yi nañu dund naturellement. Te may lancer benn message solennellement jëmale ko ci képp kuy góor. Nañu moytu tout ce qui est artificiel. Tout ce qui est artificiel, même l'impuissance bi, man damay wax ne li ko posé tey, mais yooyu rek la. Jël sa taati jëkkër, lu nekk nga def ko ci pour rendre ko doole, fekk yaa ngi koy rendre faiblesse.
Am nee nañ la wax dañ koy oddu sër.
Non, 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 mais nañu waxante dëgg rek, parce que bagage yooyu ñuy collectionné yëpp, bu guddee ñu jël ko def ko say taat. Léegi yow tu crois que ñu ngi lay defar, fekk ñu ngi lay yàq.
Bàyyil gros mot.
Day dem ba finalement loolu, sans loolu doo dem.
Non, am
Ah, kon
Nga bàyyi gros
non mais
man
mot.
grand, non mais attends,
message la bu may lancé daal
Am dafay
waaw, voilà, loolu la
jëm si, parce que dama si gis ay cas yu bari, ay cas yoo xam ne xolal ñu ngi si diggante nekkatuñu sax góor, te li leen ko teg ci bagage yooyu la.
lancer message, moom li muy wax xam na ci dara. Ndigi moom am na. Boo demee
Xam nga loolu, ku nekk xam na ne pastille bu bari tey baaxul si góor, mais
voilà, loolu la wax waaw.
Ouais.
pastille boo xam ne brut la. Man je dis pas une pastille boo xam ne brut la, benn pepp bu toll nii, billaahi boo ko defoon sa brade bi du ko naan.
Suñuy nopp Olifa, suñuy nopp.
Dañ ko koy def.
Waaw.
Mais pepp pastille boobu nan nga ko mun a jëlee def ko si kanamu góor, mais mu bëgg a résister pendant 2 ans, 3 ans, 4 ans, mais day dem ba yomb, parce que pastille même buñ koy naan ñun góor ñi sax, ça ne va pas, baaxul, day indi impuissance. Léegi nag yematuñ si naan ko, dañ koy jël dugal ko sa awra.
Attends, je comprends pas, grand am, grand am, grand am comprendre, grand am comprendre ma passé bi nag, mais xam naa dañ koy waxtaanee après, parce que temps bi jeex na.
Non, mais loolu c'est du n'importe quoi. Non, xam naa loolu dinañ si def beneen thème.
Voilà.
Ay am rek.
Fat Bintou, mot de la fin.
Ah, mais yooyu lay am.
Fat Bintou nee na jeex na. Noah, looy tàggatoo?
Waaw, am man damay faj quoi. Moom moo laa fay xam di jaajëfal.
Tey ngay ree ba génn télé yow rek.
Waaw, mbokk yi, gars yi ñu ngi ree, ñëpp a ngi sëgg di ree ndax lu fi grand am wax.
Bàyyi ko rek.
Mais je vois que ne lu mu wax tamit quelque part dégg la, parce que ñun comme que ñun ba léegi duggaguñ ci, xamuñ ci dara.
Ah, ba pare nga koy dëgg.
Non, mais si, parce que moom moo koy dund, il l'a pratiqué, il l'a pratiqué.
Non, éviter leen ko, éviter leen ko,
Donc man su ma demee bay dugg néegu sëy, man naa éviter, parce que n'empêche que xaw ma lu mu bëgg a wax foofu, n'empêche que xaw ma lu mu bëgg a wax foofu, naa ko éviter su ma.
bu leen ko kenn defal.
Mais bu dindee pasti na fa teg dara boobu.
Waaw, de toute façon mbokk yi, nii la woon.
Bu ñu fa tolloo rek ma wax la liñ fay teg.
C'était connecté, connecté, c'est ça. Dañuy ñëw indi ay thèmes yi nga xamante ni si réseaux sociaux lañ koy jëlee, ñëw waxtaanee leen ko. Des fois dina neex ba ku nekk di bëgg a wax. Xam naa yow mi di seetaan sax, yow instant yaa nga amoon envie wax.
Moussa fu mu toll nii bëgg na dugg fii ah.
Voilà, mais lii la woon.
Dina dugg de.
Beneen connecté dans une semaine, incha allah. Au revoir.
Ciao.